Seen ko acca. Ok, kon ñu ngi fii nga xam ne moo di ndogu bébé Eva, mu nekk septième édition, nekk na loo xam ne dafa yàgg. Ñu gis ki nga xam ne moo di Modou Mbacké, nekk meilleur ami ki nga xam ne moo di Ñànku. Tey nag moom ñu gis ko ci mu teew, mais gisuñu ki nga xam ne moo di Ñànku. Dama koy bàyyi mu nuyu ba pare, ñu daal di jëm ci li nga xam ne moo di question yi. Modou, noo def?
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si. Baa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Vraiment di rafetlu bu baax aw ba bébé Eva defoon na ko daaw, ñu ñëw ren mu defaat ko, ñu ñëwaat di ko ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, li mu mën ren mu mën lu ko raw déwén. Merci beaucoup.
Tey jii ku la xam-xam la ak ki nga xam ne moo di Ñànku, nga nekk meilleur ami, ñu gis ko tey jii ci gisuñu ko ci li nga xam ne moo di ndogu Eva. Yow ñu gis la fi, te dañ daan faral di dégg mu naan tout le temps Ñànku sama papa, Ñànku naan Eva sama doom la.
Waaw, xam nga Eva ak Ñànku moom, diggante boobu ku ci dugg da nga ciy des, ndax diggante papa la ak doom. Ñànku nag waroon na ñëw ba nii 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 sax mën na ñëw, ba nii nii mën na ñëw, dafa jàpp rek, ndax daaw gis nañ ko, ñëwoon na ci moment yi difficile. Daaw bi muy ñëw dafa amoon ay blessures yoo xamante ni da ko jaayante ñëw. Nii may wax ak yow nii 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 nii, affaire yi commencé gul, mën na ñëw. C'est pas comme dafa toog pour dara, non non non, du dara. Ñànku mën na ñëw, bu ñëwul tamit nañ jàpp ni dafa nekk ci loo xamante ni moo ko Eva réeroo wuñ ci loolu.
Mais tey yow en tant que nga nekk meilleur ami Ñànku, tey jii nii yow tu es bien placé, nga waral nga waxal ñu lan moo tax mu waral absence bi. Est-ce que bi di bébé Eva doon def démarche yi, Ñànku mi ngi woon ci biir?
Waaw, loolu nag wóoruma, parce que loolu moom bébé Eva moo ci xam dara wala Ñànku. C'est vrai, Ñànku sama xarit la. Bébé waaw, non, du ñu réeroo ci loo xamante ni man ak moom ñoo ko séq, mais am na loo xam ne moom moo ko moom, am na loo xam ne man maa ko moom, am na loo xam ne moom ak bébé Eva la. Bébé Eva sama rakk la, comme ni ma koy waxee tout le temps. Ndogu yi bu ko doon def fii ba Kirikoro dañ ko fay fekk, ndax suñu rakk la te ji nañu loo xamante ni jaral nañu ko. Ñànku aussi ñëwagut, du ma ne du ñëw, du ma ne du ñëw, parce que ba keroog muy jeex mën nañu gis Ñànku ñëw, mais ñëwagul daal, nañ jàpp ne ñëwagul rek.
Mais ci yow en tant que ami tey, est-ce que leer na ne dina ñëw wala grande surprise lay ñëwee wala nu mu fay demee noonu? Nga wax ñu rek réellement li nga xam moo am.
Waaw, wóoruma nag, leeruma ba xam dina ñëw, parce que lu ma ci wax damay fen te bëgguma wax lu ma wóorul. Sama xarit la, sama gain la, donc dañuy waxtaan ci lu bëri, mais waxaguñ ci dara pour dana ñëw wala du ñëw. Waaye daal nañ jàpp ni mën naa ñëw, mën naa bañ a ñëw.
D'accord, comme li ñuy wax si Ñànku, ginnaaw yow, comme ni nga ko waxee rek ne xaritam nga, doom ndeyam nga, li nga xamante ni dañ ko koy waxal mooy Ñànku ah day fàtte ni tu démbam, su xasee bu tourné ak yow, su paree ci yow pare na ci yow. Ñenn ñi sax dañ naan Ñànku du la fay, da lay amee. Est-ce que loolu c'est vrai?
Yàlla la ñu ànd ba suñ borom dogal li mu dogal ci moom muy Ñànku, àdduna yëpp di ko bàyyi xel. Mosuñu séq loo xamante ni ay xaalis la, mu am neneen nu mu demee ci côté am. Liggéey naa ak moom, liggéeyate ak moom, donc liggéey moo ñu boole te duñu séparé. Mosuma gis tamit koo xamante ni franchement parler dem naa ak moom ba àgg ak moom ci affaire kase foo xamante ni leer na ma ne leer Yàlla ni affaire bi nii la demee. Xanaa lu ñuy préparé xëy na peut-être, donc yéen a ma gën a xam, am na lu fi jaaroon. Donc loolu ay wax la woon, mais nekkul ci bor, bor amu fi. Man mosuma gis koo xamante ni ameel na ko bor ba mu jar ak mu fëgg buntam ne ko fay ma sama xaalis, wala mu koy plainte ne ko fay ma sama xaalis. Ñànku donc bu lay liggéeyloo da lay liggéeyloo, ngeen waxaale, bu ngeen paree mu fay la nga dem moo dem. Beneen bi si topp nag mooy ay ami d'enfance am. Xam nga àdduna ñaan li olof di wax naan ñaan gu nangu moo sonal boromam. Ñànku ñun ñëpp ñoo doon ànd, muy Ñànku, muy Ndaayaan, muy Dukuré, muy Malick, ñun ñëpp benn lañ. Mais nag fi mu nekk nii man maa ngi fii ci ndog yi, Dukuré mi ngi ne la toog, Ndaayaan mi ngi ne la gisoo ko, mais am na ci lu mu nekk, parce que tamit nit du tout le temps ni ngeen doon àndee di àndee di àndee noonu ngeen di continuer di àndee, donte duñu réeroo ci téléphone yi, mais nag amuñu xàjj ak seen. Ñoo doon ànd démb ba tey ñooy ànd, ñoo takki woon jabaram, ñoo takki sama jabar, te noonu la ñuy continuer ba suñuy doom di ànd, benn changement du am.
Mais image am ça fait quelque chose, ñu gis ko tey ci li nga xam moo di ndogu Eva. Wax dëgg fa neex Yàlla, même soo nekkee xaritam tamit ñu gis la nga ñëw gisaat keneen ñoo Ndaayaan ak neneen, mais quelque chose loo xam dafay def ci image bébé Eva lay doon.
Waaw, loolu dara, xam nga yéen a jàppee loolu problème quoi ak nii seetaan tey jii nii ku la wóor ba xam Ñànku ak bébé Eva déggante wuñ.
Mais yow xam nga ci dara parce que yow da nga jigéen Ñànku tamit.
Non, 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 lu ma ko jege jege téléphone am moo ko moom, la muy wax ak bébé Eva sama yoon nekku ci.
Ah mais tamit nee na ñoom ñaar ba tey seen problème bi jeexagul de, parce que booru Ñànku bi dañ daan gis à chaque fois bébé Eva nekk si, mais gisatuñ ko. Ba pare gars yi ñu ngi laaj ana bébé Eva, Ñànku nangu la wax. Yéen ñi nga xam ne jege ngeen ko, war ngeen a xam keneen problème.
Merci beaucoup.
Waaw, non, loolu du problème, ndax bébé Eva seetaan nañ ko ren mi ngi liggéey ak Aba, donc Gale No Stress, keneen mi ngi liggéey ak Ñànku si Ñànku, yow mii di wax ak yow liggéey nga si Ñànku, comprendre nga? Donc loolu liggéey la rek. Ñànku dafa war a liggéey, mi ngi liggéey. Bébé Eva dafa war a liggéey, mi ngi liggéey. Mais pour man problème dëgg la nag, c'est vrai problème am na. Man du ma fen, du ma wax lu ma wóorul. Problème amoon na seen diggante, mais loolu passé na, passé na, nañ jàll ci leneen. Bientôt mën nañu gis bébé Eva ak Ñànku ci beneen œuvre, te si kanam tuuti danañ ko gis.
Mais bi ko gisee ki nga xam ne moo di bébé Eva ci Aba No Stress, lan la def? Parce que ku ne xam na ni Eva ak Ñànku duo bu garaaw la.
Waaw, loolu sant Yàlla la, parce que Aba suñu frère la, suñu frère la, nekk suñu fierté. Donc Ñànku mooy Aba, Aba mooy Ñànku. Kon bébé Eva bu demee ci Aba, donc du problème. Jóge na Ñànku production dem ci Aba, loolu du problème. Sotti ci ak def ci la, amul benn problème. On est une même famille. Muy Aba, muy Ñànku, muy man, muy keneen ak keneen, muy bébé Eva. Li ma la waxoon laa lay wax, bébé Eva suñu rakk la, doomu Ñànku la. Li fi jaaroon nag jaar na fi, jeex na, jeex na. Nañ ñaan Yàlla li ci kanam ñu ànd continuer liggéey. Donc loolu rek mooy problème bi, mais problème moom.
Mais loolu bi mu amee, en tant que ami, est-ce que dem nga ci ñoom ñaar ñëpp jéem a defaraat li nga xam moo diggante bi?
Waaw, c'est vrai, loolu dëgg la, parce que Ñànku du waxtaan nañ ci télé laay waxee, dina ko seetaan. Waxtaan nañ ci, donc moom li mu wax loolu man la concerné. Bébé Eva aussi jël naa sama téléphone, ci télé laay waxee, dina ko seetaan. Waxtaan nañ man ak moom temps bu yàgg-yàgg, li ma wax xam naa ko, man xam naa ko, moom xam na ko. Donc nag maa ngi ciy doon jéem ay dànk jàmm ngir ñëpp nekkaat si jàmm, mais nag Yàlla baax na.
Sottiwul ba léegi, sottiwul.
Non, sotti na, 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 amul benn problème. Instant bébé Eva, Ñànku amatuñ problème daal.
Kon duo yi di ñëw mën nañ leen a xaaraat ci benn yeneen séquence, maanaam koor ren bi moom, je dis que c'est trop tard. Mais beneen koor tamit ñu ngi leen di xaaraat.
Non, beneen koor dafa sori, dafa sori. Tabax si biir rek da nga gis bébé Eva.
Ci biir Ñànku.
Si biir Ñànku production mu liggéey lu rafet, parce que bébé Eva aussi jàmbaar la, vraiment jàmbaar la, gu mën liggéeyam la, te koo xamante ni la mu neex ak mu naqari, sénégalais dañ koy nangul ni Yàlla moo ko may li nekk ci moom. Dañ koy ñaanal mu barkel. Donc di ko ñaanal muy Ñànku, muy Aba, muy fu mën di dem, parce que bébé Eva war na dem tourner ci international, àdduna yëpp dañ ko soxla, parce que liggéey na loolu ci réew mi. Jàmbaar la te jigéen la. Bu dul Ñànku day dem ci feneen, bu liggéey ak Ñànku day dem ci feneen, parce que Ñànku day liggéey ak bébé Eva, di liggéey keneen. Donc loolu du problème, du problème mu Ñànku, du problème mu Aba, du problème mu kenn. Donc loolu la quoi.
Kon merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Macha Allah, tey nga déplacé wu bokk ak bébé Eva liggéey bi, nga doon manager si ki nga xam ne moo nekk Ñànku, nga déplacé wu ñëw teewal ki nga xam ne moo nekk sa artiste di Ñànku.
Waaw, loolu lu rafet la, ndax bébé Eva ko xam-xam ko Ñànku. Donc tey mu nekk initiative bu rafet boo xam ne wax dëgg Yàlla képp kuy artiste rek daf fi ñëw pour dooleel ko bu baax a baax, parce que moom ci ñun la bokk.
Macha Allah, Ñànku acteur la, ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu am solo bi muy def, mais relation ak bébé Eva tamit ñëpp bàyyi nañ ko xel. Mais yenn saa dañuy dégg ay critiques, ay nit di ko jël di ko teg ci kaw Ñànku, ne Ñànku day fàtte démb ay nitu démbam. Yow mi ko jege, loo si xam?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a wax bu baax, parce que Ñànku nekk na artiste boo xam ne yàgg na uuf ay moom njaboot sax la leen tuddee. Te ku ci nekk jeune talent moom, boo ñëwee ci moom, même bu dul moyen sax, waxuma financier, mais dina fexe ba sa image dem foo xam ne mu dul moom, keneen ku la gis aussi dina am ci yow soxla, ba di nga mën a def sa bopp aussi, defal ci ñi nga xam ne ci yow lañ yaakaar. Parce que xale bu nekk booy dem ci label da ngay am loo fa mën a prouver pour am dara, te Ñànku da lay jàppale non seulement ci dooleem mais aussi ak ci sa talent. Donc foofu famille la, te bébé Eva ak Ñànku foofu papa ak doom la, tu vois, papa ak doom la. Donc bébé Eva ci ñun la bokk, ak lépp lu mënti xew liggéey du ñàkk coow, mais dafay rafet. Te Ñànku mooy bébé Eva, bébé Eva, parce que ba mu méttee ñoom ñoo fi nekkoon, ñun ñëpp après dañoo ñëw, mais bu nekkee bébé Eva ak ñoom ñëpp ñoom ñoo nekkoon ak Ñànku. Donc lu rafet rek lañ ciy wax, te loolu jàmm rek lañ sekk ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla.
Mais lan mooy waral critique yi kon ñu naan Ñànku day fàtte démb ay nitam démbam, toppatoowu leen, jàppalewu leen? Lu tax gars yi di ko wax loolu?
Waaw, parfois da ngay ñëw en tant que fans, xam nga da nga koy proposer ne ko dama bëgg a jouer. Léegi boo jouer, moom li mu mën mooy jàppale la sa carrière. Mais ñi nga xam ne surtout man ñi nga xam ne maa géré domaine administratif, ñu bëri duñu leen signer contrat, tu vois. Donc ñoom dañ lay saraxu saraxu ne la Ñànku jël ma, jël ma. Boo ñibbee sa kër ñun ni naan la ay lan la la fay ak sa parents yi naan la da nga cee war a am dara ak yooyu, fekk yow li nga waxante ak moom nekkul loolu. Léegi critique bi nag day reposé wu ci Ñànku, te man mi nga xam ne man maa géré wàllu boobu, man xam naa si dara, parce que ñun du ñu amel xaalis kenn. Képp ku ñu kii rek dañuy war li ñu warloo ak yow dañ koy def, muy événement yeeg muy sketch yëpp dañ koy def, wax dëgg Yàlla.
Gis nañ ne koor gi yéen a ngi cartonné, macha Allah. Lan moo nekk seen secret?
Waaw, secret bi mooy liggéey rek. Ñànku moom ñëpp xam nañ ni le rendez-vous est sur YouTube ak réseau yëpp. Wax dëgg Yàlla, chaîne boo tàppee ci weeru koor gi Ñànku ngay gis, parce que ñun dañuy liggéey, tu vois. À chaque fois dañuy jox fans yi li nga xam ne moom la ñuy xaar. Ñànku ko xam-xam ne instant il est le numéro 1, tu vois. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi propulsé ci beneen échelle, parce que moom culture moo ko tax a jóg, wax dëgg Yàlla. Te ñu ngi ciy bay suñu waar bu baax a baax, di waaj ay événement aussi, di wax rendez-vous yi Sénégal yi nañ ñu xaar bu baax a baax ci yeneen kii.
Mu mel ni Ñànku mu ngi ci dëkk bi, mu ngi Dakaaru, ñëwul ci ndogu li. Est-ce que tamit lu gars yi di wax amul, moom bébé Eva dañoo am coow?
Non, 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 amuñu benn coow, déedéet. Amuñu benn coow, non, non.
Jënduñ glace ci diggante bi, jubóo?
Waaw, jënd nañ glace ci diggante Non, non, coowuñu woon sax, coowuñu woon, dafa amoon tuuti différence rek.
bi. Kon jubóo ne, coow nañ may jubóo nañ.
Te loolu mooy li ma la wax rek, papa bi la jur sax parfois nga réeroo ak moom, loolu kese la. Mais bébé Eva boo ubbee xolam Ñànku nga ciy fekk, Ñànku boo ubbee xolam bébé Eva nga ciy fekk. Donc tey mu ñëw ak mu bañ a ñëw, xam naa ne xelam yëpp mi ngi fii nii, te mën na am sax léegi mu ñëw, parce que loolu ñoom ñaar la quoi, tu vois. Mais li ci war mooy ñun ak waa label Ñànku production yëpp, ñun ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp seen xel mi ngi fi, parce que ñun bébé Eva.
Eva lañu am. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, merci beaucoup.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy Soxna Aada Seexu Yàlla bi. Waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul Soxna Aada Seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, Soxna Aada Seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si Soxna Aada Seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñépp daal di d'accord ne Soxna Aada Seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti Soxna Aada Seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.